تركني نار وليست تنقفل ومن نهى من الورى وفي
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax bim nu mayee nu fekkewaat jataay bi, te di ko ñaan mu nangul nu ko te def ko muy mbégum sëriñ bi. Ginnaaw loolu, noo ngi doon waxtaane dunduk Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa qaddasa allahu sirrahu, ba tolloon ci ba ñuy nekk Pataar ak diir bañ fa def, nga xam ne du sori 9 at. Yàlla dogal nag, Yàlla dogal ñu jóge fa dem Mbàkke Kajoor. Waaye bala maa dugg ci jataay bi, ma daba ma am tuut lu ma leer laat ci. Waaw, bi may wax ne Sërif Xasan naar boobu tudd Alxasan te indi woon téere yi, te sëriñ bi bëggoon ko ba àndoon ak borom Daaru Muxti ak sëñ Masamba Diop Saam doon lijjanti luñ jënde téere yi 3 dërëm ya. Naar boobee sëñ Mat Lamin booba noonu la ko nettalee na ma ko waxe woon, waaye sëñ Moussa Ka nag nettaliwaat na ko, wax ne am na bu mu fi delsee boo xam ni sëriñ bi da ko jox 3000 ci xaalisu ngurdu. Nee na sëñ Mat, sëñ borom Daaru Muxti jox ko 300 ci xaalisu ngurdu, sëñ Masamba Diop Sam jox ko 100. Waaye sëñ Mat Lamin daa wax ne sëñ bi moom moo dénkoon sëñ Masamba ne ko ba muy dem ci géej gi ne ko saa yu ñëwee nanga ko jox, nga xam ne saa yu ñëwee mu jox ko 300 boobu yi. Waaw, kon tey noo ngi wax ne kon fi nu mujjee woon a waxtaan rek mooy mujjug Pataar. Xam ngeen ne Pataar kon am nañ fa diir, yàgg nañ fa, def nañ fa 9 at gën jaa néew. Yàlla dogal sëriñ bi moom fa la àggaleem njàngam ci njëlbeen, teel a noppi lool am njàng, njàngum xam-xam. Yaakaar ni ma ko waxoon dem, gën jaa néew bi ma am 18 at moom jeexal na mboolem li ñu war a jàng ci téere. Yemul ci loolu it, mu wëy nag wëyale ab gëstoom, di wut ay téere di ko yër, waaye di jaxasoog borom xam-xam yu mag yi, dégg nga, alqaadi ma jaxate kala ñoom ak naari gànnaar yi nga xam ne ñoo daan ñëw foofee, dégg nga, ak borom xam-xam yu mag yi nga xam ne daanañ ñëw ca pey ba. Sëñ bi ci moom wax na ne man Yàlla dama def naar yi mësuma leen a xeeb benn yoon, ba tax na fu ma dégg ne ñëw nañ rek damay wut samay xéewal dem jox leen ko, bu dee nag lañ yor ci xam-xam ma di ko jël. Nee na ca laa jële lu bare bari ci ñoom. Foofee itam ca Pataar waxoon naa ne fa la njëkk a jullee ajuma, ndax daana julli ji ajuma Njaañ di ànd ak sëñ Maamor Anta Sali. Foofee ci Pataar it wax moom wax naa ne fa la sëñ Mbàkke Anta mu baax mu foofee la noppaloo, doon bokkoon ci góor Yàlla yi, sëñ Mbàkke Anta moomee. Sëñ Moussa Ka nettali na ne yàgg naa wax sëñ bi ne ko yow nun ñaar mu du maanaam ñaari am na nu ko sëñ Moussa Ka waxe, wax ne waaw wax ne ko daal mook sëñ bi moom duñu mën a wax yu xaw a mel noonu daal, jël ñu sax net li. Waaw, waaye moom daa teel a noppalu, moo doon taawub sëñ Mor Anta Sali. Bi mu fi jógee nag wax naa ne soxna Jar Ture mi mu yoroon moom la Maam Mor Anta Sali dencal sëriñ bu mag bi.
Ginnaaw bi la ko borom Daaru Muxti dox ba jox ko doomi ndeyam ji ñuy wax Soxna Faati Samba Diop. Waaye Soxna Faati Samba mel na ne ca Mbàkke Kajoor lañ ko ko joxe. Mi ngoog. Kon loolu lépp waxoon nañ ko. Léegi nag la leen jëlee Pataar nag, moom mi ngi ànd ak doxinu Lat Joor rek, ndax waxoon naa ne Maam Mor Anta Sali Lat Joor la nekkaloon, dégg nga, di def Lat Joor fu mu dëkk mu dëkk ca wet ga. Ba ñu nekkee Lat Joor bi mu nekkee ca capital ba, pays ba, gëb la ga nga xam ne mooy, dégg nga, kër Amadou Yàlla, da koo dogal ca wet ga, mooy fee Pataar, mooy Pataar tey ji. Waaye nag Lat Joor dafa jóge. Waxoon naa ne li tax Lat Joor jóge fa ay mbir yu baree bare la. Waaw, Lat Joor mi ngi jóge foofee tuxal capital bi ci jamono 1880. Dégg nga, li tax mu tuxal ko itam, waxoon naa ne dafa am jafe-jafe yu judd ci biir nguuram, te mooy Lat Joor dafa am ay jamono mu jekki-jekki xaw a soppi dëkk yu mag yi di dëkk ci yeneen dëkk yu bokkut ak yañ xamoon, te dëkk yu mag yooyu ci la kilifay nguur gi dëkkoon, ñi jiite soldaar seeg kilifay nguur gi yëpp foofu lañ dëkkoon. Yàlla dogal nag ñoom ñooñu jiite nguur gi, maanaam loolu yi Lat Joor di doxee neexu leen, neexu leen, ñu jàppe ko mel ne leen a xaw a bedd ci nguur gi. Loolu nag moo juróon jafe-jafe yu bari ak ñoom. Loolu ka ca gënoon a fës mooy ki ñuy wax Demba Waar Sàll ak ki bokkam, nga xam ne moom Demba Waar waxoon naa ne daanaka mooy ki fal Lat Joor, ndax ca njëlbeen nga moo dox ci lépp lu koy tax mu jot ci nguur gi ak ànd ak ñeneen, waaye moom da cee gënoon a fës, def yitteem jëpp, àndoon ak moom, doon ko ko jege, dégg nga, xawoon na doon loxol ndeyjooram daanaka. Demba Waar moomu nag xew-xew yi bokk na ci ñi nga xam ne meroon nañ ci. Loolu nag di màgg di màgg ba mujj ci atum 1879, dégg nga, ca la ko Lat Joor folli moom. Mboolem cër bu mu yoroon ci nguur gi Lat Joor nangu ko, nga xam ne yorutul dara. Te Demba Waar booba day borom yi bokk ba ci biir nguur gi sax am na ñu bari ñu ko daa jàppale. Dégg nga, loolu jafe-jafe yooyu nag moo tax Lat Joor moom far toxalee capital ba foofee ci kër Amadou Yàlla, nga xam ne fa la nguur ga samp woon moom, indi ko nag fii ci wetu Sugeer. Fii ci wetu Sugeer nag, dégg nga, ba mu fa ñëwee ci la dogal Mamadou Anta Sali ca wet ga, mooy fi ñuy wax Mbàkke Kajoor tey, Mbàkke Kajoor gi ñu xam nii, Mamadou Anta Sali dëkk fa. Mamadou Anta Sali kon boobee la ñëw, dégg nga, maanaam Mbàkke Kajoor, nga xam ne kon 1880 du ko sori, 1880 la ñëw. Bi mu ñëwee nag ci la ànd ak njaboot gépp ñu ñëw. Sëriñ bi itam boobu la ànd ak ñoom, ndax waxoon naa ne boobu sëriñ bi mooy kilifa kër gi, ndax sëñ Mbàkke Anta noppalu na, te sëñ Mamour Jaara mi nga xam ne mooy moo mag ginnaaw bi, ma nga ca nijaayam ca Naawel ci sëñ Buso bi. Moo tax sëñ bi boobu moo fi mag, jiite njaboot gi, jiite daara ji, yor lijjanti sëñ Mor Anta Sali, noppal ko itam ci wetu, ndax sëñ Mor xëy na ñi mu doon jàngal bari na, daara ji rëy na, waaye sëñ bi da ko noppal ci jël li ëpp ci daara ji mu teg, mu téye ko ci loxoom. Waaye mujj na daanaka féetewoo daara ji, di jàngale ak di saytu doxinu kër gi ak daara ji. Sëñ bi tey daa am ñu ñëw ni, ñee ci ginnaaw nañ ñëw ni. Loolu nag bi mu amee nag, kon lañ tuxu Mbàkke Kajoor ay 1880. Bañ fa tuxoo nag foofee nag, bañ àggee moom sëñ bi daa am kërug boppam, daa sañ ci kërug boppam. Kër googee, ndax booba fekk na mu samp kër, waaye daa du wut kërug boppam goo xam ni moom fa la nekkoon. Gis nañ sëñ Moussa Ka wax ne kër googee borom Daaru Muxti la digal mu ànd ak ñenn ci mbooloo mi ñu taxawalal ko kër ga. Wax na ne Mbàkke Kajoor la jëkka laa aw sàkket di sàkketal Seex Bamba. Waaw, maanaam foofee la njëkka, dégg nga, maanaam borom daaru boobu liggéey moo ci nekkal boppam. Boobu xam nga nekkuñu ay sëriñ nii ñu ko xamee nii, maanaam moo ci nekkal boppam, dégg nga, di sàkket, jiite mbooloo mi ci liggéey bi. Borom daaru booba day doog a mokkal alxuraan rek, ndax sëñ bi moo ko jàngal ba mu mokkal alxuraan karim. Borom daaru moom ba mu juddoo rek, ba mu feeñee bokk, La ko sëñ Mor Anta Sali jébbal sëñ bu mag bi. Nga xam ne am na menn at moo xam ni mook sëñ Maam Cheikh Anta wax na ne jox nañ leen sëriñ daara bu ñuy wax sëriñ Ñang, waaye menn at lañ fa am mu jëli leen. Sëñ bi moo ko jàngal ba mokkal alxuraan. At mi mu mokkale nag, nga xam ne sëñ Moussa nee na mooy atum 1294, tolloog 1980, da ca yem kem datu sëñ Moussa bi. Loolu at moomu ci la borom daaru mokkal, fekk muy doog am 15 at, noonu la ko waxee itam sëñ Moussa. At moomee nag itam kon lañ sañ ci Mbàkke, sëñ bi sañ ci këru boppam, ni ma ko waxee, borom Daaru Muxti ànd ak mbooloo mi ñu sancal ko fa. Kër sëñ Tuubaa nag moom yeneen i luwaa fay dox yu bokkut ak luwaa yi doon dox ci yi doon dox moom ci yeneen kër yi moom, ak kër gu mag, kër gu mag comme ni ñu ko xamee, warmaal na sëñ Mor Anta Sali, du jéem a yëngal dara, ni ko sëñ Mbàkke bu sa wax ne mel nem néew rek yi amut a yëngal dara, waaye kër boppam moom du lépp fa mën a dox. Loolu li ci misaal mooy sëñ Mat Lamin nettali na ci An-Nubzatul Mubaaraka, nee na soxna yi ci kër gi benn bés daa am soxna su fi ñëw seet si leen. Sëñ baa nga ca néeg ba di leen dégg, ñoom ñu ñëw ci soxna yi di waxtaan. Bi ñuy waxtaan ba mu yàgg, soxna si nga xam ne gan la ci kër gi, xam naa xamul mbirum sëñ moom, mu tudd ab jàmbur, tàmbalee jëw. Nee na soxna yi waa kër sëñ bi moom, soxna waa kër sëñ bi moom, ñoom dañoo daal di noppi moom, ndax xam nañ moom la ne mbir mi moom du mujj fu baax moom. Nee na fa saase rek sëñ bi ci moom daa jug ñëw, dégg nga, maanaam fettasu leen, leen daal leen di jug foofu, gëdd leen, gëdd leen, noonu la ko wax, fa naharahunna fa amara bi naarin wa xataba wa xaraqal xasira. Maa ne nañ ko wutal sawara, basa giñ toogoon da ko lakk ba mu jeex takk. Suuf sa itam nee na mu gaslu ko, ñu jël suuf sa yëpp yóbbu ci biti kër ba. Mi nga xam ne moom jëw moom, jëw, xam nga jëw moom mos ko, moo tax sëñ Mat Lamin nee na bi soxna si tàmbalee tudd keneen rek, ci la soxna yi kër gi moom noppi moom, xam ne moom kii mi ngi def loo xam ne xamul te xew. Fekk boobu nee na fi ñu ne soriwut ak fa sëñ ba ne, nee na ba mu leen déggee rek la ñëw, maanaam gëdd leen. Dégg nga, sëñ bi nag amoon na tàngoor, xam nga tàngoor ak mer bokkuñu, maanaam tàngoor ak wilaaya ñoo ànd. Mais tey sëriñ su baax sépp dañuy amoo tàngoor woo xam ni fi ne yërmande nag moo koy muur, waaye ku dëkkut ak ñoom doo ko xam, ku dëkkut ak ñoom doo ko xam. Si ma amoon na tàngoor bu mel noonu. Moo tax fa saa si nee na daa wut lu, dégg nga, ay xal, basang yi ci moom nee na ñu lakk ko ba mu defu dóom moom. Suuf si itam nee na maanaam ñu gas ko, génne suuf sa yóbbu ci biti. Sëñ Tuubaa, maanaam xaalu sëñ Tuubaa bu njëkk boobee nag moom xaalu xar baax la moom. Maanaam fa mu nekkoon foofa, xëy na xaal bi sax woyof na moom ci mujj gi, waaye njëlbeen ko moom fa mu nekkoon moom, léegi di nga ko gën a xam léegi ci ginnaaw Mamour Anta Sali ni mu waxee ak mag ñi. Kon foofu la sëñ bi nekkoon. Loolu nag diir boobu sëñ Basiiru nee na bi ñëwee Mbàkke Kajoor noonu la nekk. Dégg nga, nekk koo xam ni moom ak lu mën a xew rek, sëñ Mor Anta Sali moom la def kilifaam, fonk ko lool, di ko jàppale ci liggéey bi. Sëñ Mor it mujj moom lépp woyof ci moom, moom it mu bëgg sëñ bi lool. Dégg nga, nga xam ne lu ñëw rek moom la koy lijjantiloo, mujj na lu ñëw rek moom la koy lijjantiloo. Waaw, nee na ci loolu lañ ne bañ ca defee at ak lu topp, ci mujjug ci décembre 1881, ci 20 fan yi Tamxarit wa, ci la sëñ Mor Anta Sali génn àdduna. Nga xam ne mooy 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru Tamxarit 1299. Dégg nga, tolloog 20 fan ci weeru décembre 1881, 81. Waxoon naa ne 80 lañ fa jógee, xam nga loolu mooy at, ñaari at yu manqué tuuti rek la fa def. Kon sëñ Basiru nee na ay atam moom Mamadou Anta Sali mi ngi toll ci 61. Datu sëñ Basiru bi nag daa am yeneen dat yu wax sësin, nga xam ne sëñ Moussa wax na ko, sëñ Modou Lamine wax na ko, waaye tey ci gëstu xëy na loolu du fi xaj ni ci gëstu ak gamle gi, maanaam wér na ne dat bi moo gën a lëng, donte sorewuñ ñoom ñaar. Ndax sëñ Modou Lamine am na lu mu wax, ndax wax na sëñ Modou Lamine moom moo nettali ne bis ba nee na bisub talaata la, ne sëñ bee ko ko nettali. Te talaata ba boo gëstoo, boo ko taxwiilee fi ne ci Ci atum tubaab mi at date bi sëñ Basiru wax, da lay jox même bis bi fi ne. Dégg nga, ak yeneen ak yeneen xew-xew yoo xam ne itam ngir mu xaj fi, ndax diggante bi ak woote sëñ bi am na xew-xew yu fi am yoo xam ne ngir mu xaj fi itam date bi rek moo mën a am. Moo tax kon date bi mooy li gën a lëng ci gëstu, mooy 29 fan ci weeru Tamxarit 1299, tolloog 20 fan ci weeru décembre 1881, ci la Maam Mor Anta Sali noppalu. Amoon 61 at. Ba mu noppaloo nag, sëñ Basiru nee na njaboot gépp, bi mu daataa noppalu, daa dénk sëñ bi ne ko: "Dénk naa la njaboot gi, dénk naa la itam mbirum kër gi ak lépp." Da koo dénk ne na. Dégg nga, ma nga noppaloo moom Maam Mor Anta Sali ca Mbakke Kajoor. Waaye nag Deqale lañ ko denc. Mbakke Kajoor xam ngeen ko, mooy moom soriwut ak Deqale. Dañ ko yanoo foofa, yóbbu ko Deqale, denc ko fa. Deqale day bërëb boo xam ni gaa yu baax dañ faa nekkoon, rawatina muy bërëb boo xam ni, dégg nga, Masamba Anta Ceebo mi nga xam ne moo jàngal Maam Mor Anta Sali, nga xam ne moom lañ tudde sëñ Masamba mi, foofee lañ ko denc, wax nañ ne. Foofee lañ ko denc, wax nañ ne. Moo tax wax nañ ne sëñ Moustapha Lo it daana wax ne sëñ bu Maam Mor Anta Sali moo ko dénkaane woon, wax ne bu fi jógee nañ ko denc foofee ca Deqale. Dégg nga, léegi nag njëkk Maam Mor Anta Sali di noppalu, am na yu xew yoo xam ni yu am solo la, yoo xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ko ci Irwaawu Nadim, wax ne maanaam sëñ bee ko nettali ne ko ci altine ba, xam nga sëñ Maam Mor Anta Sali bisub talaata la noppalu, waaye nee na ci altine ba sëñ bi nee na ko toog naa fi boppam, wàcce fib kaamil, wàcce fib kaamil. Dégg nga, sëñ Basiir itam moo wax ne moom bi mu daataa noppalu itam ci la ko dénk njaboot gi ak mboolem njaboot gépp rek. Dégg nga, ci loolu nag ci bisu talaata bi moom am ñu ne ca guddi ga, waaye lu mën a xew talaata bi rek ci la Maam Mor Anta Sali noppalu. Dégg nga, ñu yóbbu ko Deqale. Ba ñuy dem nag, sëñ Mat Lamin ba tey nettali na ko, nee na fi ne xam nga dañ ko yanoo foofa, te jamono yi bokkut ak jamono ji, bokkut ak nga xam ne jamono yi nga xam ne ku noppalu dañ la dugal ci kees, defal lay galaas, yooyu yëpp amut. Waaye dañ ko faa yanoo wuteeg moom Deqale, diggante bi itam gàttut lool, moo xam ñaata kilomètre la, waaye gàttut lool. Waaw, diggante Deqale ak kii, maanaam bëriwul lool, waaye nag gàttut itam lool lool. Dégg nga, ndax fi ne tey xam nga, fi mu ne tey boo jógee Mbàkke Kajoor faaw nga jàll Daaru Manaan gii nii ba agsi, doog agsi Deqale. Xam ngeen Deqale fi mu ne diggante boo xam nga gàttut lool, waaye dañ ko faa yanoo. Sëñ bi moom di biñ koy yanu itam daa àndoon ci ñi ko doon yanu, nga xam ne nanguwut a war. Sëñ Mat Lamin neen léeg-léeg am ku waru fas ñëw ba tolloog moom ne ko: "Day tey ngaa ñëw ma jox la sama fas wi." Waaye sëñ bi dana ko, danaan leen: "Dox gi damaa gënal." Neen da lay wax ne: "As-sayru bi rijlayya ahabbu ilayya." 13 kilomètres, 15 kilomètres, 10 kilomètre ak 5. Mi nga xam loolu, 10 kilomètre ak 5. Sëñ bi nee na moom la. Mi nga xam ne kon loolu lépp nga xam ne sëñ moom da ko dox moom ba agsi foofu. Nee na léeg-léeg kenn dab ko, bëgg koo jox fas moom yor, wala mu bëgg koo togg, waaye da ko wax ne ko: "Dégg nga, dox gi damaa gënal." Bañ demee nag ba Deqale nag, ba denc ko fa nag, ba denc fa Maam Mor Anta Sali ba noppi nag, dégg nga, dañoo bañ àggee sax dañoo jiital sëñ Tayba Ndumbe Maar Sill mi bàyyi sëñ Mirina Sill mi nga xam ne mooy wajuru soxna Marème Balla Sill, yaakaar naa mi ngoog mooy Sill Sill yi waa ñii ay mooy ñi gaañe. Mi ngoog sëñ Tayba moomee nag moo jullee sëñ Maam Mor Anta Sali. Moom la mag ña jiital, borom xam yu bare fa daje woon nag ak ay ak gaañu baax ñu bari. Waaye sëñ Tayba da doon kilifa, ñëpp xam ko ci jamono jooje. Mu doon ku jege Maam Mor Anta Sali itam, te xaritoo woon ak moom, te jaxasoo woon ak moom itam. Sëñ Tayba nag moo ko jullee. Ba mu ko jullee ba noppit, bañ denc ba noppi, daa jóg taxaw sànni ay kàddu, waar nit ñi, delloo leen ci Yàlla, wax leen ne nañ dal te diglu. Nee na ñëpp bañ digloo nag, dégg nga, mu wax fa kàddu yu rafet, waar leen, delloo leen ci Yàlla. Waaye ci mujj kàddu gi nag mu wax ne: "Ana sëñ Bamba?" Fekk sëñ bi jamono yooyu noonu lañ ko daa tuddee, "Ana sëñ Bamba?" Fekk sëñ moom ma nga ca mujj mbooloo mu nekkutoon ci kanam. Nee na sëñ bi wuyu fa mu nekk, ne ko: "Maa ngi nii."
Mu ne ko jegesil. Sëñ bi nee na ma jege si, dégg nga, ba ñëw ba ci catul mbooloo mi, mu ne ma waat jegesil, gën a la jege si. Nee na bi ma jegesee nag ba nga xam ne maa ngi koy gis di dégg li muy wax, dégg nga, teewul mu ne ma jegesil. Ma ne ko fii de baax na, ndax boo waxee ma dégg la. Nee na sëñ Tayba tàmbali nag di ko ko jaal, ndax xamoon nañ ne sëñ bi moom mooy kilif, mooy ki jiite, mooy kilifa njaboot gi foofa, ni ma ko waxee, ndax sëñ Mamoor Jaara ma nga naawel moo ci magoon, waaye ginnaaw bi sëñ bee ci mag. Mu di ko jaal, jaal ko ko, defal ko ba àggal nag, ne ko nag danoo bëggoon, ne ko maag borom xam-xam yeeg kilifa yëpp daa am lu nu déggoo, mooy danoo bëgg nga ñëw nu ànd ca buur ba Lat Joor. Buñ àndee ba dem fa moom, nu bokk ko jaal, ndax Lat Joor kat ku ne xam na ni ni mu fonke woon sëñ Mor Anta Sali ak ni mu demee woon ci moom ak ni mu fi mu ko tegoon ak cër bi mu ko joxoon ak lam doon jëflanteeg moom. Bu loolu weesoo itam, danoo bëgg bu nu demee itam nu dénk la ko Lat Joor ngir mu jàpp la, teg la fa mu tegoon sëñ Mor Anta Sali. Loolu daal la ma kilifa yii fi daje wax ne naa la ko jotale. Nee na sëñ bi fa saasi daal di koy tontu ne ko nag bu dee njaal mi ak dénkaane yi rafet yépp, maa ngi koy rafet, di ci sant, di leen ci sant bu baax a baax a baax. Fa jusiitum xayran wa wuqiitum dayran. Bu dee nag dem ca buur ba moom, fa ana la adhabu ila al umarai. Bu dee dem ca buur ba, man du ma dem ci buur, du ma dem ci buurub àdduna. Wala argabu fi dunyaahum, seen àdduna si it dara lu ma ci bëgg amut, amut dara lu ma ci soxla. Wala atlubul karamata illa min Allahi rabbil arbaabi. Teraanga itam ci Yàlla rek laa koy séentoo, ci moom laa koy yaakaare, mi nga xam ne mooy buurub buur yi, moo sàkk lépp. Xam nga wax ji xaw naa dëgër, xam nga. Dégg nga, nee na bi sëñ bi waxee kàddu yi, mbooloo mi nag maam coow li bari, kenn ku ne ñii ñuramtu, kii wax ni coow li, kenn ku ne ñu kenn ku ne déyanteeg sa morom lim wax, ñi naa waaw waaye sëñ bi. Nee na sëñ Mat bi nee na ñaari xaaj la. Ñenn ñi moom dañ koy yéem moom, muy mag ñi ak kilifa yu baax yi, dañ koy yéem, yéem maanaam tolluwaayam la xam, ndax loolu du waxi nga xam ne kii moom nit ku doyloo Yàlla la jamono jooju noonu, su jamono, surtout jamono jooju nga xam ne moom ni ma ko waxoon, maanaam foofa ay luwaa daa amutoon, dara lu tegu ci yoon amutoon. Buur mën na laa faat ni, dégg nga, suul la ngay xoole te du mujj fenn, te loolu def nañ koy nit, gasum pax ba mu kii ñu dugal leen ci te du mujj fi, kenn du ko ñemee dijjanti, waxuma la di ci wax dara. Xam nga jamono jooju nga mën a am tawféexi jege buur bi, ah loolu xam nga nga gàntoo ko nii, loolu maanaam pas-pas bu kawe lay laaj. Moo tax mag ñi moom yéem ko. Waaye sëñ Mat Lamin am na ci biir gaañu ñoo xam ne moom mooy sunu classe gi nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi, dañ ne kii moom sëñ bi xel mi daa neexut, ah yow buur bi nga mën a nekk ci wetam, sëñ bi am xéewal àdduna ak àllaaxira mooy loolu de, ndax buur boo fa nekkee lépp loo bëgg, dégg nga, da nga koy am, nga mën ko gàntoo nii ni kii xel mi moo neexut. Ñoom loolu la ñu wax. Ba tey ci Minanul Baaxil Xadim, sëñ Mat Lamin lii ma wax ni sëñ Mat Lamin moo ko nettali, waaye ci Minanul Baaxil Xadim sëñ Basiru daa wax ne moom borom Daarul Muxti moo ko nettali ne sëñ Tayba bokk na ca lam wax sëñ bi, dana ko na nga xam ne na sa xel dal, nee na ko dana ko na sa xel dal te xam ne nun dey ñi nga xam ne ñoo doon wëlëree sa waajur doon la bàyyi mukk te danañ la jàppale. Neen sëñ borom Daaru Muxti moo ko nettali loolu, ne ko sëñ Tayba bokk na ci la mu ko wax mooy danañ la jàppale, ndax nun ak sa waajur benn lañ woon, insha Allahu taala dun la bàyyi mukk, dégg nga, danañ la jàppale, danañ la taxaw, danañ la dimbale. Waaye loolu it sëñ bi da caa tontu ne ko innama nasru min indillahi walan yu'damahu al abdu al mutawakkilu alayhi ida shaahu. Ne ndimbal moom Yàlla rek moo ko amee te moo mën a dimbali nit, moo tax ji moom rek laa ko yaakaar. Xam nga tontu yeeg kii ba xaw na. Sëñ Tayba nag moom foofu lu maanaam lu mat a leeral yoo xam ne gis naa jaroon na sax nu taxaw bi, mooy sëñ Tayba bi muy dem Docteur Khadim Sylla, loo xam ne gëstu maa ngi ko jëlee ci gëstu mbooloo moom ma njëkkoon wax, te muy ñi ñuy wax sew sawi mboor, mbooloom ay gëstukat yu baax di jàmbaare, ay borom xam-xam ci yoon wi, yoo xam ne Yàlla def na ma bokk ca. Ci ñoom laa jëlee xibaar yi, xibaar bii nii. Docteur Khadim Sylla sax bind na téere, waaye loolu lii dugalu ko ca téere ba. Yàlla dogal na mas naa ko sàkku ci moom, li ma dégg ci moom lépp mu mën koo nettali, mu may ma ndigalul mën a nettaliwaat lépp, te mel na ko jëlee ci moom. Waaye nettali bi nekku ca. Nettali bi nag da ko nettali mbooloo moom mooy wax di ay gëstukat. Yàlla na Yàlla sàmm ba ñoom it li ñuy gëstu lépp génn, ndax ñu ngi def ay liggéey yu am solo ci mboorum, dégg nga, sëriñ bi. Ñoom nag dañoo wax ne docteur Khadim Sylla moo leen ko nettali, yaakaar na digg naa sax kàddu gi. Mu wax ne, dégg nga, sëñ Modou Asta Diop moo ko nettali ne nijaayam sëñ Mor Xari Sill moo ko nettali ne waajuram sëñ Mirina, ba sëñ Tay bay dem, dégg nga, sëñ Mirina maanaam mooy ko moom dëkk ba rek, waaye turam dëgg-dëgg mooy Masamba Xari Jaxate Jóob Sill, noonu la tudd. Sëñ Mirina nag, bi sëñ Tay bay dem di waajuram, booba daa àndoon ak moom ca denc ba. Ñeen sëñ Mirina daana moo leen nettali ne moo nettali sëñ Mor Xari Sill mi ne ko biñ demee ba dëpp ca jataay ba, bay jógee ca denc ba, daa laaj sëñ Tay ba ne ko: "Xanaa li la sëñ Bamba tontu de moom, xanaa nag moom xaw na laaj, xaw na la jaaxal na lool, wala boog moom loolu noo ko gisee daal doy na waar xanaa." Sëñ Tay ba ne ko: "Man day bettuma, xanaa ku ko xamul de lay bett." Ne ko: "Man de xamoon naa taxawaay bi mu am ci buur yi, mbooloo mi daal ginnaaw ñoo sàkku ci man di borom xaw ñëpp ne naa ko jot li, faw ma jot li ko, waaye xamoon naa ne moom lii moom bettu ma. Ndax li tax bettu ma mooy ne ko mas naa ñëw fi man, dégg nga, ndax xam na ni ma demee waajuram, mas naa ñëw fi man, dégg nga, ba àgg ci di ma jàmbat ànd gi sëñ Mor ànd ak Lat Joor, di ragal daal lor am ci. Nee na boobee ba ma ko waxee, dama ne ko na nga xam ne ànd goog yi sëñ Mor ànd ak Lat Joor fardu kifaaya la, mënta ñàkk. Fardu kifaaya la ci jamono ji. Fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko mbooloo mépp bàyyee, ñëpp maasee am bàkkaar, ndax buur yi boobu bu ñëpp bu kenn ënt ak ñoom mën nañoo lor diine ji, mën na cee loru. Moo tax ñoom dañ faa taxawal fa jullit ñëpp. Ne ko itam na nga xam ne sëñ Mor it na sa xel dal, ndax moom dara mënu ko soppi, te diineem it fi ne kenn mënu ko cee, dégg nga, tax mu wuuteeg diineem ci genn anam, ci lu mu mën a doon ak lu mu tuuti tuuti. Moo tax loolu na sa xel dal. Moo tax sëñ Tayba nee na lii moom bettuma ci moom, dégg nga. Ba tey docteur Khadim Sylla moom wax na ne sëñ Ousmane Sylla, maanaam sëñ bi ginnaaw bi day def ak xasida, waaye xasida gi mel na ne du ca jataay ba la ko defee, mooy xaalul yerkan. Docteur Khadim Sylla nag nettaleem bi day leeral cosaanu xasida gi. Moom dafa wax ne loolee bañ ca tegee 5 weer, docteur Khadim Sylla nee na ko ñoo sëñ Ousmane Sylla, sëñ Ousmane xam nañ ko. Sëñ Ousmane moo jëlee sëñ Mbay Fati Codé Sylla mi ñu tuddee sa waa ji. Sëñ Mbay Sylla moom nee na moo ko nettali ne sëñ Mirina baayam, dégg nga, moo ko nettali ne bañ ca tegee 5 weer, dégg nga, ki ñuy wax Balla Maam Touré. Balla Maam Touré moo sëñ bee bokkoon doon jàng ci daara Ma Anta Sali, waaye doon xaritub sëñ Mirina itam. Sëñ bi, xam nga, sëñ Basiir wax na ne ci waa Lappe la, wax ne ñoom Balla Maam Touré, sëñ bi ci moom nee na moo ma xawoon a jege ci yittey njàng mi, maanaam farlu gi sëñ bi amoon ak pëste bi mu amoon. Nee na moo ma ci xawoon a jege, leen rek laa ko rawoon mooy ëpp kook sàmm. Waaw, Balla Maam Touré moom nag, sëñ Mirina nee na bañ ca tegee 5 weer ci xew-xew bee muy dencub sëñ Mor Anta Sali, damaa indil xasida goo xam ni dane ma sëñ Bàmbaa ko way, muy xaaloo li yarkan. Nee na ba ma ko indilee, ma sotti ko ba mu àgg, dem yóbbul ko sëñ Tayba. Fekk booba ñoom dañoo jàpp ne lii sëñ Tayba la ci wax la. Ak ñoom la leen jaaxal mooy sëñ bi moom xamoon nañ war ma jim am ci sëñ Tayba ak ni mu ko fonke. Sëñ Tayba itam ko fonkoon sëñ bi la. Sëñ bi ñoom waxal na boppam, sëñ Mat Lamin nee na wax, sëñ bi nee na ko sëñ Tayba fu ma masaa gis day wax ne day tegtalu ca bayit wa waaja waxoon ne wa kam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Neex day wax ne am na, bari na njaboot ñoo xam ni, dégg nga, ak baay boo xam ni doom jaa ko jox Dégg nga teraanga jam am. Dégg nga xam ne Adnaan gépp Rasulullahi moo leen jox teraanga. Ne ko yow mi noonu nga mel ci sun biir, sun doom nga, waaye nag da nga xam ne moom teraanga jeeg tawfeex jeeg xéewal gépp ci yow la bàyyi ko. Xam nga loolu kon ka koy wax sëñ Tayba ku ñàkk ñaan la. Lii sax daan leer ci xisa bi mooy sëñ Mirina nee na biñ xasida gi ñëwee mu jaaxal leen, xaalu li yarkan, dinaa ko jàng léegi. Dégg nga la xali xasida gi daa xaw a diis. Dégg nga, xaalu li yarkan li abwaabi salaatini, dañ ne ma kaay jeng jëm ci bunti buur yi. Taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini, boo ko defee li nga bëgg lépp ci ay xéewali àdduna di nga ko am. Fa qultu xasbi rabbi, ma ne leen kat man Yàlla doy na ma, waktafaytu bihi, doyloo naa ko itam. Walastu raadiya gayra al ilmi wa diini, lu dul xam-xam ak diine itam gërëmuma ko, bëgguma ko. Xam nga loolu doo ko wax ak mag mu toll ne sëñ. Walastu arju wala axsa siwa maliki, yaakaaruma itam te ragaluma itam ku may Yàlla mi nga xam ne mooy sama buur, mooy sama borom. Li annahu jalla yuxnii wa yunjiini, Yàlla moom yi moo mën a musal, moo mën a dimbali, dégg nga, moo mën a jox lu ma doy sëkk itam. Anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakini, maanaam sama mbir nan laa ko mën a jële di ko jox koo xam ne moom mbiri boppam ci moom da caa lott, ndax mënu ci dara. Doomu aadama ne man nga xam ne moom amut kattan, mënut, xamut, dégg nga, am miskin ne man nan laay jël sama mbir di ko ko jébal? Xam nga kooku mi ngi junj buur bi, xam nga. Aw kayfa yabathuni xubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini, maanaam bëgg poñitum àdduna mi ak poñaxtiit mi, ndax daa war a tax, dégg nga, ma ñëw di dëkk ak ñi nga xam ne seen kër yi mooy dëri seytaane yi, mooy jardin seyaatin yi. Wax ji xam nga déclaration bu doy waar a ngeen. Mu ne in kuntu da xazanin aw kuntu da watarin daawtu dal ayni qabla rai wa shini. Saa yu ma jàqee mbaa ma am jenn atte wala jenn yitte wala jenn aajo, nee na borom aras laay woo, muy sunu borom tabaraka wa taala. Wa huwa almuinu alladi la shay'a yujizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa ay takwini. Nee na moom moo mën a dimbale te dara tëlewul dara, moom sunu borom tabaraka wa taala. Lu mu bëggit na mu ko bëggee la koy defee. In shaa taajila amrin kaana za ajalin aw saa tajilahu yabta ila xiini. Lu mu bëgg a gaawal mu gaaw, lu mu bëggut mu gaawit du gaaw, mooy sunu borom tabaraka wa taala. Yaa man yaluumu fala tukthir wada adali id lastu min faqdi ti dunya bi mahzuni. Yow mi nga xam ne yaa may yedd nag ci ñàkk gi ma ñàkk a dem ca buur ba ak ànd ak moom, nee na yedd googu, nee na booy boo nga teg ko fi suuf, ndax man ñàkk àdduna ak daray àdduna, dégg nga, taxumaa fër-fëri, taxumaa jàq, taxumaa am lu ma naqari. In kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini. Bu fekkee ne sama sikk daal mooy dëddu àdduna ak dëddu poñoxtiit mii, nee na loolu sikk la soo xam ne moom su taw feexa la joo xam ne moom Yàlla bu mu tàggoog man te duma ci rus mukk. Xam nga lii nag boo xasida gi amee nag moo tax sëñ Mirina nee na bi mu gisee xasida gi da koo sotti dem yóbbu ko sëñ Tayba, fekk ñoom ak njaboot gi jàpp ne lii bu wutu, xam nga sëñ bi lay waxal ak moom liñ xamoon ci moom mooy war ma jëm joxoon sëñ Tayba. Nee na ba mu demee sëñ Tayba Ndumbe Maar Sill da ko yër ba mu àgg, mu ne ko dey man de yigoon naa ne Lat Joor daa yónnee woon ci sëñ Bamba doon ko jaale ji. Ñam fa yónni woon nag wax nañ ne docteur Khadim Sylla ci beneen riwaay wax na ne maanaam koo xam ne baay maamama ca bokkoon, baayam a ko nettali, dégg nga, jële ci baayam, mu jële ci baayam sëñ Mbay Jóob, sëñ Momar Soxna Mbay Jóob, sëñ Momar Soxna Mbay Jóob, sëñ Momar Soxna Jóob nee na moo nekkoon moom ca ñi Lat Joor yabaloon ngir ñu jaale ci sëñ bi ci la bokk. Yému Lat Joor yëmul ci loolu, da caa boole, dégg nga, rakkam ju góor ji nga xam ne ñoo bokk benn baay, muy Ahmadou Maxuraji Jóob, gànkal Ahmadou Maxuraji Jóob, Maxuraji Jóob nga xam ne mooy rakk Lat Joor bi bokk ak moom benn baay, nga xam ne moom ab liñ ko waxee wafdu la, moom délégation bu mat délégation la. Xam nga jamono yooyu rakki buur bi ak ay mag ñoo xam ne ñu xam lañ ak ay kilifa. Bi ñëwee sëñ Tayba ne ko déggoon naa ne ñooñee de am na ñu Lat Joor yabaloon ci sëñ Bamba ngir ñaar, ngir ñu jaalal ko ko, ak it ñu xamal sëñ Bamba ne ko Lat Joor daa bëgg mu ñëw mu teg ko fa mu tegoon sëñ Mor Anta Sali, di ko def loolu la mu doon def loolu sëñ Mor Anta Sali. Nee na loolu it yëg naa ne sëñ Bamba moom daa gàntu, nanguwut loolee.
Loolu it yëg naa ne ginnaaw bi am na ci bokki sëñ Bamba yi ñoo xam ni dañ ko caa yedd bu metti, taxaw temm ci ne faw nga jël pal gi moom. Neen loolu it amoon na ci, am na ñoo xam ne dañu àgg ci nee na xaw nar ko di ko xupp ka wax ne ko daal lii boo ko defut moom, waaw, mën faw nga. Nee na loolu nag ñooñee ko doon yedd nag ñoom la defal xasida gi. Waaw, nee na ñoo la defal xasida gi. Xam nga sëñ Tayba maanaam ngay xam yii nii da ngay xam ne jàmbaar la ci mag ñi, xam nga foofu lañ nekkoon, ñoo amuñu woon lu taaluk daay rek, xam nga dañuy taxaw fi kanam. Xam nga te moom booba maanaam boromum dëkk la, yor kilifa nangam na ko sëñ ba tontoo. Xam nga bi ko sëñ Mirina waxee ci yoon wi ne ko ni mu la tontoo, mu ne ko loolu de bettuma, xamoon naa ko ci moom. Gis nga bi ñëwee ci xasida gi itam mu leeral leen lam ci xam. Dégg nga ci wàllu sëñ Tayba ni ma ko waxee léegi, sëñ Mat Lamin nee na sëñ bu mag bee ko wax ne fu ma masaa gis day wax ne wa kam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaan. Waaw, wan ne ko yow daal xëy na doom nga ci nun, waaye na nga xam ne sunu teraanga jëpp ak sunu tawfeex jëpp ak sunu xéewal gépp ci yow la bàyyi ko. Loolu na wax ju rëy la. Bu ko dee kon noonu yi la mbir moomu demee. Yàlla dogal nag sëñ Mor Anta Sali nu denc ko. Bañ ko dencee ca deqale nag, ñoom njaboot gi ñu delluwaat Mbàkke Kajoor. Bañ fa demee itam lañ toppatoo ginnaawam, sëñ bi taxaw ca bañ defal ko li ñuy wax miraas, ñu miraas ko. Miraas mi itam lu yéeme am na ci loo xam ne sëñ Moussa Ka ko nettali, wax ne sëñ bi da leen a wax ne moom lim ci am mu dib cëram bàyyee na ko njaboot gi, defaat na ko ak may ci ñoom, nga xam ne jëlu ci dara. Nee na itam yëmut ci cëram, waaye cëru borom Daaru Muxti dana leen loolu it bàyyee na leen ko. Waaw, loolu sëñ Moussa Ka dégg nga moo ko nettali. Mi ngoog. Waaw, mi ngoog. Diglul ma wax la yow keroog miraas ma, waa Mbàkke ak waa Kokki teew turaas ma. Turaas mooy tarika bi. Waa Mbàkke ak waa Kokki, waa Kokki mooy bi ñu jublu maanaam mbokki borom Daaru Muxti yi. Keroog miraas ma Bamba naa leen Cerno mooy sama wàll, bu amee mu doy ma, mu doy nu. Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maam Cerno doy na ma, man it doy naa ko. Bu wenn xeetu Kokki mbaawu Mbakke taxaw fi naa Samba ki Demba ko, Samba ki Demba Mbakke. Mi ngoog. Nee na maanaam sëñ moom loolu li muy tekk rek mooy sëñ bi booba jëlut lam ca am, da ko bàyyee njaboot gi. Dégg nga? Waaw, noonu la ko sëñ Moussa nettalee. Bu ko defee itam am na nag lu mu jël mooy ab kaamil, waaye kaamil bi daa wax nañ ko yóbbul sëñ Mamoor Anta Sali, sëñ Mamoor Jaara. Boobu man ni ma ko waxee ma nga woon Naawel fa sëñ Bousso bi. Sëñ Mamoor Jaara moo yore kaamilu mag moom booba nga xam ne moom la sëñ Abdou Xaadir moom maam Balla Aysa bindoon, ñu di ko donnante ba léegi si mi ngi fi, muy kaamilu mag moom bi. Waaye sëñ bi daa wax ne nañ ko yóbbul sëñ Mamoor Jaara. Si ginnaaw sëñ Mamoor Jaara nag lañ ko indil sëriñ bu mag bi. Sëñ bu mag bi nag mel na ne moom it wax nañ ne diir bi mu ko yor bu gàtt la, jàng, nee na jàng na ko 1000 yoon doo ko yónnee borom Daaru Muxti. Mi ngoog. Kon noonu la demee. Sëñ bi nag daal di tàmbali nag jiite daara ji nag ak njaboot gi, jiite daara ji, jiite njaboot gi, wóyal daara ji di jàngale, di toppatoo njaboot gi. Xam nañ ne loolu ci tamxarit la amee, mooy dem ak sëñ Mamoor Anta Sali ci tamxarit la amee, waaye ca baraxlu wa ca la sëñ Masamba feeñ, ca la gane àdduna. Xam nga sëñ Masamba, dégg nga, ci 27 fan ci baraxlu la feeñ, ci 1299 boobu. Waaw, nga xam ne ci at moom rek la, mooy tolloo 14 ci weeru juillet 1882. Ba nga xamee ne sëñ Masamba feeñ na nag, ndax sëñ Masamba xam nga waajuram bu jigéen soxna Isa Jeey Jóob, ginnaaw sëñ Mamoor Anta Sali daa dellu ca dëkkub ay nijaayam, mooy fi ñuy wax Ndaamuk Naar, Ndaamuk Naar. Foofee la dellu. Xam nga soxna Isa Jeey Jóob, dégg nga, waajuram bu jigéen mooy soxna Faddaam Isa Lo. Soxna Faddaam Isa Lo mooy doomi Maxtaar Naar ma sañcoon Ndaamuk Naar. Dégg nga, moo tax soxna Isa Jeey moom bi sëñ Mamoor Anta Sali jógee daa dellu foofee ca ay nijaayam, ay bokkam. Foofee nag la sëñ Masamba feeñe.
Sëñ Masamba nag ba mu feeñee, sëñ bi moom daa ànd ak sëñ Daam Abdourahman Lo, ndax sëñ Daam ñëwoon na ci daara ji yàgg fi lool, doon fi jàng, dégg nga, taq lool sëñ bi te taqoog moom ak borom Daaru Muxti, ñoom ñaar la àndal ñu dem di ko joxe tur. Ñu jóge Mbàkke Kajoor dem ca Ndaamuk Naar. Ndaamuk Naar mi ngi ci diggante Sagata Get ak Keneen Job ci fii. Ba ñuy dem nag mel na ne dañoo dox, mel na ne dañoo dox. Xam nga sëñ bi lu yéemu ci moom, moom fi ne nungu maanaam war daa mel ne ci njëlbeen ga maa nungu koo def. Am na sax loo xam ne sëñ Basiru nett ko ne dem na ba am na foo xam ne dem na ba dajeek Sàmba Lawbe buur ba Jolof, nee na mu bëgg ko jox fas, waaye sëñ bi nangu koo jël, maanaam mujj na jox ko weneen maanaam berkele boo xam ni ndax booba day ragal ne xëy na daa jàpp ne lewut wala yu demee noonu. Nee na mu jox ko berkele boo xam ne ko lii sama ndey ci moom moo ko moomoon te alal ju lew la ko kii. Nee na sëñ bi jël ko, waaye foofu kam njëkk a jot rek la ko sarax. Ndax sëñ booba nee na daa seetlu ne not na bakkanam ci wet yépp, waaye dox daal maanaam bu doxee tuuti day gaaw a sonn. Moo tax neen jamono yi muy def fu mu jëm rek day dox ak tànkam. Mel na ne ba ñuy joxe aw tur sëñ Masamba moom dañoo dox. Loolu lay nuru. Bu fekkee war nañu itam xam naa bëriwut, rawatina suuf yaa ngi fi ne war ni buñ demee ba loru rek lañ koy def, war ci kaw luy dund buñ demee ba loru rek lañ koy def li ci ëpp suuf yaa ngi koy njëkkee. Te sëñ moom xaal boobu moom xaalu suuf yaa ngi koy njëkk yooyu la waaw. Dégg nga, moo tax nag kon sëñ Moussa Ka wax ne sëriñ bi daa ànd ak Cheikh Ibrahima Fati ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ñu dem, dégg nga, Ndaamuk Naar di jox sëñ Masamba aw tur. Bañ demee itam sëriñ bi, dégg nga, da koo jox, da koo tudde Masamba Anta Ceebo moom Kokki mi nga xam ne moo jàngal sëñ Mor Anta Sali, moom la ko tudde Masamba Anta Ceebo. Ba tey day maam la ci sëñ Masamba, ndax Masamba Anta Ceebo, dégg nga, maanaam soxna Isa Jéey mii waajuru sëñ Masamba, waajuram bu góor mooy Mor Xujja Kumba, mooy kii taalif al Muqaddima al Kokkiya, téere bu am solo ci naxwu, nga xam ne moom ci njëkk a taalif ci naxwu ci réew mi, yaakaar naa xamuñu ko ko jiitu daal. Wax nañ ne Maxtaar mi taalifoon na téere bu naxwu, waaye loolu gisuñu ko. Dégg nga, téere bu yàgg. Borom Muqaddimal Kokkiya nag Mor Xujja Kumba mooy waajuram. Mor Xujja Kumba moomee nag Masamba Anta Ceebo ko jur. Masamba Anta Ceebo nag moo jàngal sëñ Maamor Anta Sali. Kookee nag lañ tudde sëñ Masamba. Dégg nga, yoon woowu itam ba sëñ bay dëpp nee na ca la masa tiim ci dundam, nga xam ne mësta tiim diirub, dégg nga, mu ne ci kaw suuf benn yoon la masa tiim. Dégg nga, borom daal moom bi nee na ñaari yoon la masa tiim, benn ba mooy benn àndee ñoom ñaar. La tax la ko waral booy sëñ Mat Lamin nett na ko ci An-Nubzatul Mubaaraka, nee na sëñ bi dana ko, sëñ bee ko nettali wax ko ne neen dañ faa teel a gonte, julee nañ fa tisbaar, dégg nga, gonte fa nag, dégg nga, di ñibbisi, fekk sëñ moom li ci ëpp ak sat laa moo ko daa teel boobu, waaye keroog da koo dénkaane. Loolu la sëñ Basiir wax, sëñ Basiir nett na ko, sëñ Mat Lamin nett na ko, waaye nee na keroog da koo dénkaane. Ba mu ko dénkaane itam, dégg nga, maanaam bañ fay jógee dañoo fàtte duy ndox, sëñ moom da leen a jiitu wala ñu jiitu ko, loolu la sëñ Basiir wax. Ba mu demee ba waxtu wi jot te takkusaan wi ci la dëpp dox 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 bëgg leen a gis, waaye ba mu leen di dab boo fekk na daanaka maanaam takkusaan ji waaj a sori. Nee na ba mu leen dabee fekk ndekete sat la gi dara nekku ci, dañ ko fàtte duy bañ fay jóge. Dégg nga, nga xam ne keroog sax da leen nañ gaaw dox di dox ngir bëgg xëy na gis fu ñu mën a amee ndox, nga xam daa yeexa julli ngir dem ba ca mujjug muxtaar ma fi ne ci la doog a julli. Ba muxtaar mi waaj jeex nag la tiim julli, keroog la ma sa tiim ci kaw suuf. Dégg nga, wax nañ ne borom Daaru Muxti ni ko sëñ Musaa Ka wax nañ ne bi ñu amee ndox dañ ko fayaat julli ga, wax nañ loolu, donte loolu warul leen, xam nga. Waaw, keroog it sëñ Basiru nee na keroog la mujj ak satalaam moom nee na mujj na wóolutu ci kenn, moom képp moo ko yoral boom, te waxtu ne mi ngi ko bokk, mi ngi ko téye fu mu jëm moo ko téye te dana ci def ndox. Dégg nga, loolu maanaam loolu fi ne sëñ bi, sëñ Mat Lamin nee na daa bokkoon ci maanaam ab sedd da ko daa sonal. Fi ne ab sedd da ko daa sonal lool, nga xam ne fi ne ndox mi bu seddee rek mën na ko gaañ, waaye neen loolu ànd ak loolu téewul dadaa kii. Neen ci njëlbeen nga sax dadaa tàngal ndox fi ne def ko ci loo xam ni Maanaam du gaaw a sedd, day tëj maanaam bunt yi nga xam ne mooy bunt sat léegi yëpp, ba nga xam ne du gaaw a sedd, nga xam ne bu fajaree wala buy jugaat ci guddi gi di jàpp, dana fekk ndox mi bu seddut guy, maanaam du sedd guy daal, dana xaw a nugg tuuti. Dégg nga, neen loolu da ko daa def ci njëlbéen ga. Fi ne tey nee na maanaam ñu bari nga xam ne ñoom dañ cee moom nee na ci kilifa yi moom jamono yooyu moom dañuy far tiim moom, ndax seddaayu jamono ji boobu, jamono ji daa sedd, bokkut ak jamono yi. Waaye neen sëñ moom mësta tiim moom. Sëñ Basiru nee na ñaari julli mësu koo julli ci menn njàpp, maanaam julli gune ak jàpp njàpp mboom. Loolu moom bi ñëwee ci njaareem wax na ne man du ma jëfandikoo seel. Ne seel ñaar la, seeli diine ak seeli aada. Ne seeli diine mooy menn njàpp nga julli ci ñaari julli, loolu mësu ko def ci dundam. Dégg nga, moo tax nag ne 50 at yi fi mujjaat ginnaaw xew-xew bee, sëñ Basiru nee na tiimaatu fi moom, tiimaatu fi benn yoon. Loolu ca ba ñu ñibbisi la am. Te nag li ci doy waar mooy fi ne sëñ Mat Lamin nee na fekk naa bis am ku koy laaj ne ko man day ndox mi bu ma ko jëfandikoo dama ci yëg ngaañ, moo xam dama bu ma jàpp wala ma sangu ci. Sëñ bi ne ko loolu bu fekkee noonu la demee kon bul ko jëfandikoo, ndax maanaam boo ci yëgee gaañu ba faatu ci da ngaa xaru. Dégg nga, te maanaam sixatul abdaani muqaddamatun ala sixatil adyaani, loolu la ko sëñ bi wax. Xam nga xam ne fi ne bi muy fatwa lam fatwa bokkut ak moom li muy jëfe moom. Li muy jëfe moom mooy la gën a diis, gën a tar, gën a metti, gën a amuk dogu, dégg nga, gën a ànd ak, dégg nga, maanaam gën a loolu lay jëfe. Dégg nga. Ginnaaw Maam Mor Anta Sali nag, noonu la sëñ bi wéyee nekk ci daara ja di jàngale xam-xam, di jàngale alquranul karim, nekk ci xaal bu kawe nag, di moytu lépp lu lënt mbaa mu jege lum xamut. Ni ma ko waxee, ni ngeen ko xamee rek, këram moom ak ñim ji ñi njabootam moom, maanaam ku wér ak ku nekk ci wér moo cee ne. Moo tax njëlbeen nga ña njëkk a yar da leen tërbiye tërbiye goo xam ne ñooñu moom sëñ Mbàkke bi da wax ne moom faaqu gayrahum, ñooñu moom kawe na ñu may ñoom, ndax def na ci ñoom loo xam ni boobu mujj gi xam nga mënatu ko, ndax boobu mënatut a génn sax. Nee na mujj gi xam nga da moom nit ñi bàyyiwuñ ko mu génn. Moo tax nag xaal bu kawe la nekkoon. Dana ci ñëw ci lu gën a yaatu ci xëy na suba du xaj tey, waaye jamono yi la tàmbalee di génn, léeg-léeg mu génn ab diir boo xam ni kenn du xam fu mu dem, mu del siwaat. Booba ni mu doon def mooy fu mu dégg bërëbu waaju baax dana fa dem seeti ko ci réew mi. Maanaam moom nit ñu baax ñi ci réew mépp seeti na leen. Léeg-léeg mu génn rek ànd ak kenn, dégg nga, dem fu sori delsiwaat. Booba itam la ko la fekk itam mu tàmbalee ñëpp xam ko, ni ma ko waxee keroog ci jotaay bi weesu démb, mooy ñëpp xam ko. Buur yi, dégg nga, di bëgg a jëflanteeg moom. Fi ne sëñ Basiru nett na ne buur ba buurub Salum, buur Salum nee na àgg na ci jaar ci sëñ Mbusoobe ngir bëgg nee na maanaam mën a am mën a xamanteeg sëñ bi. Ñëw na ba tey sëñ Mbusoobe, te sëñ bi du nangu sax mu agsi fi moom. Maanaam sëñ moom moo doon daw buur yi, waaye buur yi dañ ko, ndax xamoon nañ ne moom ku Yàlla nangu ñaanoom a ngi nii. Ci loolu itam ci la am xew-xew bu am boo xam ne bu rëy bu am boo xam ne mooy dafa am mbokkum Lat Joor, dégg nga, koo xam ni doomi baayama ku ñuy wax Birima Koddu Jóob, Ibrahim Koddu Jóob lañ ko wax. Birima Koddu Jóob moom daa ñëw, dégg nga, ànd ak sëriñ bi yeesal ci moom. Booba jébbalu geeg yëpp tàmbaleegul, booba yoon weeg woote bi tàmbaleegul, waaye daa ñëw ànd ak sëriñ bi def ko sëriñ. Ba mu ñëwee sëñ bi lam ko njëkk a dénk, ba mu ñëwee day tuub si ne booba daa ñëw bëgg a dindi mboolem daal lu dul noona daal, da caa bëgg a génn te nekk ci lislaam ju set wecc. Ba mu ñëwee sëñ bi da koo tontu ne ko li ngay njëkk a def mooy la nga amoon ci xareb Samba Sadio Ahmad Seyxu Ba, dégg nga, ca Samba Sadio Ahmad Seyxu Ba waxoon naa keroog ne moog Lat Joor dañoo jàppante. Ahmad Seyxu Ba mooy doomi Mahdi yu Ba moom wuro Mahdi. Waxoon naa ne dafa doon def jihaad ba nangu lu bari ca Njàmbur, demoon na ba yilif, dégg nga, fi ñuy wax Ndar tey jii. Tubaab yi nag Xeex na ak ñoom ay yoon, waaye daa mujj itam dugg Kajoor, xeex ak Lat Joor ay ab diir bu yàgg. Dégg nga, Lat Joor maanaam Ahmad Seexu gañe ko ay yoon, gañe ko ay yoon, waaye Lat Joor am daal lëkkaloog tubaab bi. Bi mu lëkkaloog tubaab bi nag, ci lañ faat Ahmad Seexu Ba. Dégg nga, Ahmad Seexu Ba waxoon naa ne mooy doomi Mahdi yu. Mahdi yu Ba moo doon sëriñum Njaga Ise. Bu mu loolu njóobeen dañ ko nangom déet, waaye Njaga Ise moom da ko fekk woon. Njaga Ise xam nga Fuuta la noppaloo, da ànd ci jihaad bi sax fi ne. Njaga Ise nag moo sancaat Kokki moom. Njaga Ise nag amoon na doom ju ñuy wax Pend Buye Jóob. Mahdi yu Ba moom moo ko yoroon ba am nañ ci ku ñuy wax Ibra Pend Buye. Ibra Pend Buye mooy rakki Ahmad Seexu Ba mi. Ibra Pend Buye mooy maami sëñ bii nii, ndax moo jur soxna Sadio mi jur sëñ soxna Fati Fall. Dégg nga, Ibra Pend Buye moom nag ci Samba Sadio bu fi ne ci la faatu. Sëñ Amari Ndaak Sekk mu la itam ci Canaba, moom it ci àndoon Ahmad Seexu ci la bokk, ñu doon jihaad. Moom it ba Ahmad Seexu daanoo ci la fa jóge dem sanc fële ci Canaba. Ahmad Seexu ku baax la woon, doon nitu Yàlla. Tubaab yi nag ñoo yàq deram, tuddee ko le faux prophète. Waa Kajoor nag jël jooje wax nag ne maanaam kii moom day woote yonent, day woote ak yonent. Léegi nag loolu moo indi, dégg nga, Lat Joor dem ànd ak tubaab bi. Wax nañ tubaab bi boobu da ko dimbalee 600 soldaar la ko jox, ñu xeex ca Samba Sadio. Samba Sadio, dégg nga, ab dëkk la boo xam ni moom fa lañ xeexee. Xeex boobee nag ca la Ahmad Cheikhou Ba noppaloo. Mi ngi amoon ci 1875 75. Léegi nag bañ xeexee nag, ñi ànd ak Lat Joor ci ay boromi xam-xam ak xaadi yi, booba dañoo àtte ne mboolem kee ginnaaw day woote yonent, kon alalam sañees na koo jël. Ñañ fa jàpp itam ñu ay góor itam, ñooñu mën nañ leen a jël def leen a jaam. Dégg nga, Birima Koddu Maram Jóob mii nag daa amoon ci jaam yooyee. Ba mu ñëwee sëñ moom, bi mu nee daa bëgg a tuub yeesal yeesluwaat, sëñ bi la mu ko njëkk a wax mooy ña nga ca amoon ñëpp bay leen ñu ñibbi, def maanaam goreel leen, ndax ñooña du ñuy jaam aslan, ay julit lañ, ndax ñaari kuréel di julit ñoo doon xeex. Lee du woon jihaad, fitna la. Fitna ak jihaad bokkuñu. Ñaari julit moom yuy xeex kenn du ko tudde jihaad, loolu fitna la. Fitna nag kenn du ci jàpp nit jaam, kenn du ci jël alali jàmbur. Birima Kodd nag la ko sëñ bi wax moom, na mu ko waxee rek noonu la ko defee moom, ndax booba tuub gi ñor na ko, wér na ci moom it, dégg nga. Waaye nag mbir moom it indi beneen jafe-jafe bu rëy, ndax moom tey Lat Joor ci moom daa jàpp ne moom kon sëñ bi moom daa weddi, dégg nga, daa dindi liñ fi àtte woon. Ginnaaw noonu waa Kajoor gépp ak borom xam yëpp maase woon nañ, sëñ Mamadou Anta nag àndu ci woon moom, waxoon na leen ko, waaye kenn déglu ko ci jamono yooyu. Ginnaaw kee day woote yonent, alalam jëpp te kenn ku ne am nga ci jaam ñu fi ne, ndax boo dañoo séddoo woon, xam nga dañuy séddoo jaam yëpp noonu lañ leen li ñuy tuddee jaam mooy ak tooñ rek la, noonu nag lañ leen jàpp te leen séddoo, kenn ku ne am ci kilifay nguur gi, am ci jaam ñi, am ci alal yu jóge woon. Léegi nag Lat Joor ci moom nag ak nguur gi ñëpp rek yaa yëg ne kat nag sëñ bi kon firi na àtte ban defoon. Dégg nga, sëñ Mat Lamin nettali na ne Birima Kodd mi maanaam nee na Lat Joor sax da koo woo, nee na booba nguur gépp teew, kilifay nguur gi. Mu ne ko, ñu ne ko yow day yaa ngi bokk ak say mbokk, ngeen tiib ndab, ndabul teraanga, dégg nga, nga wan, nga jege wan ko ginnaaw, wanoo ko ginnaaw ba noppi nag, waaye yëm da nga cee xëpp suuf. Lii nga def nii xam nga moom loolu rek lay doon, ndax lee nga dem ci sëñ Bamba ngeen firi leen atte woon, nga bàyyi sa jaam ñi ñu dem, xam nga loolu mën ñu ko dégg. Nee na moom it mu tontu leen ne leen man dey wax dëgg Yàlla jubluwumaa xëpp suuf ci ndab li, waaye maa ngi mel ne ku toog ba mu yàgg aw weñ ñëw dugg ci sa bakkan, nga sarax ne ko, xam nga na ngay xëj, na nga jekk génne ko rek, xam nga loolu doo ko def sa sago, xam nga ne noonu daa mel mooy lislaam daa dugg sama xol ci anam koo xam ne wax dëgg Yàlla awma pexe, te sëñ Bamba itam moom gis naa ne nitu Yàlla la, ma ànd ak moom, lam ma def loo itam xam naa ne mooy li wér moom, moo tax ma topp ko ca, waaye jubluwuma ci loolu. Léegi nag loolu bi mu amee nag, Lat Joor daa tàmbali di woolu sëñ bu mag bi. Fi ne sëñ Basiru nee na Ay ndaw yu baree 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 bare bare, dégg nga, dox na ci diggante bi. Léeg-léeg ñu yónnee ko leetar, léeg-léeg mu tontu leen ci leetar, léeg-léeg ñu yónnee ndaw, léeg-léeg sëñ bi yónni waat ndaw. Dégg nga, nga xam ne sëñ Basiru nee na am na ci leetar boo xam ni sëñ bi da koo tontu ne ko li tee ma dikk de, dégg nga, du ceegee ni ak rëy rëylu la wala xeeb leen wala jéem leen a woyofal ci genn wet. Loolu tax, loolu du wax dëgg Yàlla du sama yéene. Ba tey it, ndax boobu Lat Joor daa bëggoon mu ñëw ñu boole kook borom xam-xam yi def li ñuy wax munazara. Munazara loolu la bëggoon, maanaam mu toog wax fii, borom xam-xam yi tax fii, ñu boole leen ab débat, mu wax xalaatam ak fi mu teg ci ay adillaam, ñee itam wax. Loolu la Lat Joor bëggoon. Léegi nag sëñ bi ne ko li tee ma ñëw du woyofal leen ak bëgg leen a woyofal ak maanaam yëg sama bopp wala rëy dara, loolu de Yàlla xam ne tax du sama yéene. Waaye itam du itam damaa ragal a jàkkaarloog borom xam-xam yi. Loolu ba tey wax dëgg Yàlla ragaluma ko, ndax man xam naa ne li ma wax mooy li wér. Te gis nga sëñ bi, xam nga Samba Sadio bi yàgg na, xam nga, te waxu ko. La tax mu wax ko moo kii daa ñëw bëgg a tuub, mu wóor ko ne lee mu am na lu mu def loo xam ne moom mënta ànd ak tuub gi. Xam nga moo tax mu wax ko. Kon moom jubluta yàq, jubluta maanaam juuyoog borom xam-xam yeeg gaa yu baax yu mag yooyu ak xaadi beeg yooyu. Ndax sëñ Basiru nee na daa am ci ñi wër Lat Joor ñoo xam ne ñoo doon tàmbale nag di wax Lat Joor naan ko kii boo jógul ci mbiram dana fi indi beneen jafe-jafe, ndax moom gannaaw li borom xam yépp wax dindi na ko, dégg nga. Te moom daa taalibeem yi gëmuñu kenn ku may moom, te mi ngi fii suñ biir di ñuy wax yu kenn xamul, ne ko nag faaw nga jóg ci mbiram. Lat Joor moom daa am ñu ko doon sóob ci kaw sëñ bi. Léegi nag moo tax sëñ bi, bi mu ko tontoo li ne ko léegi loolu taxu maa jóg, dégg nga. Waaye nee na sëñ Basiru nee na ci lettre bi da ko wax ne ko li ma lay tontu mooy la imaamu Malik tontu woon Harun Rachid. Imaamu Malik, dégg nga, Harun Rachid dafa yónnee ne ko nga ñëw net li ma, dégg nga, sa Muwatta bi, Muwatta wu Malik. Nee na imaam Malik ne ko bu dee xam-xam moo la tax a jóg ak bëgg a xam, da ngay ñëw fii sama jàkka ji, ndax xam-xam des koy fekk waaye du fekk kenn moom. Bu dee nag mbirum adduna nag moo tax nga may woog ak kii, xam nga day bëgg ñëw ci palais bi, dégg nga, dagg yépp taxaw kii, xam nga loolu mbirum adduna la. Ne ko nag imaam Malik nag doo ko loolu, bu dee adduna nag moom na nga xam ne man ruus naa sama tànk yi malaayka yi di ko gis, may dox wuti loo xam ni mbirum adduna rek la ak puukarewu. Léegi nag bu fekkee xam-xam la ñor, ñëwal ci jàkka ji, dégg nga. Sëñ bi nee na loolu la ko wax, sëñ Basiru nee na loolu la ko wax ci lettre bi. Lettre yu baree bare la yoo xam ne mel na ne waxtu wi dem na, dama xamul lépp danañ mën a kii tey, waxtu wi dem na, nan taxaw foofu bu subaa nag nu indiwaat ko, indiwaat njëlbéen ga ba ci mujj ga bu soobee Yàlla ak yeneen ya ci topp, insha Allahu taala. Waaye maanaam gàttal gi rek mooy moom sëriñ bi moom mujj na dajeeg ñoom. Loolu sëñ Mat Lamin nettali na ko. Waaye Lat Joor itam Yàlla daa dogal fi ne lii ma wax ni yan jamono la, ay 1881, 82 bokk, ndax ci la sëñ Masamba ci lañ ko jox tur. Waaye ca mujj at ma rek fi ne ci la nguuru Lat Joor folliku. Bi mu tàmbalee bëgg a dugganteeg mbiru sëñ bi, bëgg a indi jafe-jafe, xam nga Yàlla nattu ko yeneen i jafe-jafe yoo xam tubaab yi dañ ko seq ak moom ba folli ko, ba dàqee ko suufu si Kajoor. Loolu ci mujj at ma rek la, mooy 1882 boobu. Nga kon mën nañoo taxaw foofu, bu ëllëgee nag nu wéy insha Allahu taala. Bu fekkee am na benn laaj, mënees na ko mottale. Waaw. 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 Muhyiddin man ci? Waaw. Xam nga sëñ bi foofu waxut ne yéefar yi laay ñaanal. Dafa wax ne rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yughni ani sharri man qur'anahu qaraa. Teg ca wax loo xam ne mën naa lay loolu mooy yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin. Maanaam suñu borom ëppante naag di fayonteeg benn jaam su ndaw soo xam ne maanaam yéefar soo xam ne moom boo mutu sax xamul ne lislaam fi ne mooy li wéram déet. Xam nga ko suñu borom ëppante na nekk di xëccoog moom ak suñu borom mu màgg moom sëñ bi ak yërmandeem ju bari jooju nga xam ne tey Nee na moo nu gën a yërëm ni nu suñ ndey yërëme. Loolu la yonent bi wax. Xam nga ëppante naag yéefar bi nga xam ne tey moom xamul li xew, xamul ba xam lislaam dëgg la am déet, te gis na gaa yi di rey nit ñi, di def ay terroristes yi, di lu ne ñu ko, maanaam xamul ba xam lii moom daa mën a jàpp, day jàpp ne image bi mu gis ci lislaam moom mënu koo jàppe dëgg. Xam nga kooku sëñ bi suñ borom ëpp na yaa man jël la an xawadin di fayonteeg moom ak dugganteeg moom ci ay détails yoo xam ne irham jami al wara suñ bi ñaanal na ko, ñaanal ne maanaam na nga yërëm ñëpp. Léegi nag loolu benn tuddut ne bu yéefar lay ñaanal foofu. Ñaareel bi itam, ñaareelu bu yéefar it woo, loolu aw wuute moo ci am. Lii taxawaayu Nasiruddin Albani la. Albani nag nun du suñ delluwaay, moo ab salafi la. Salafi dañoo am jafe-jafe yu kenn xamul nuñ toll, yoo xam ni maanaam dañoo wuute ak noonu ci yu bare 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 bare. Yaa ngi dégg? Waaw, ñoom ay xanaabila lañ gën a jege ci fiq, nun ay malikiya lañ, dégg nga? Léegi nag imaamu Nawawi nag moom ab Shafii la, bokkut ak ñoom. Xëy na ci waxam mën nañ caa tegtaloo loo xam ne xëy na moom la leen njoon rek, waaye Nawawi fi ne tey masalan ab sufiyanke la. Am na wirdu boo xam ne dañuy wax wirdul imaamu Nawawi. Loolu xam nga Yaxya ibnu Sharafuddin Nawawi, Yaxya mu ko ndax tudd nañ ko wax Muhyiddin, Yaxya ibnu Sharafuddin Nawawi. Mu ne al imaamu Nawawi rek moo bind, dégg nga, al arbauna Nawawi bii ñu xam ni ak yeneen ak yeneen. Waaye li ma bëgg a wax mooy buñ toxalee ci moom it lu leen arrangé képp la lañ gis ne wax na ko ci bërëb wala ñu jàpp ne lii la kii ko, waaye anduñoo ak moom ci leen. Nawawi ab suufiyanke la, dégg nga, ab Shafii la, bokkut ak ñoom mazhab, dégg nga, bokkut ak ñoom it lu muy wax. Fi ne tey gàmm ci boom Nawawi daa wax ne daa dagan lool, des ko war a dañ koo sopp, wutal koy addila. Loolu xam nga ba Albani du ci ànd mukk, dégg nga. Moo tax nag moom ñoom kon ñoom bokk na ñoom ay wax. Ñaareel ba nun fu yërmaane gën a jëm rek foofu lan gën a jëm. Xam nga sëñ Fallu Mbàkke bu baax ma, dégg naa dafa am gàmm goo xam ne sëñ Moussa Ka dafa def ay bayit di ñaanal maanaam ñi gàmm si woon Yàlla yërëm leen. Sëñ Fallu ne ko yow de maa ngi yow wutal na li ñaan, man de li may ñaan mooy Yàlla yërëm jaam ñëpp rek, ñëpp rek. Sëñ Moussa ne ko ba ci tubaab yi doon sonal sëñ bi, mu ne ko ñëpp rek, ndax àjjana suñu borom jee lu nit dugg dugg dugg, luñ ci dugg dugg mu desuk mbooy. Léegi loolu kay bu ci jéem a génn kenn. Moo tax ab jaam nga, ab jaam bu mu mën a doon rek ñaanal ko yërmande day, loolu du ñëpp ko wax ne maanaam dëgganut. Am nañu ko bañ ci borom xam-xam, waaye am nañu ci ànd, dégg nga. Sëñ bi itam fii waxut ne day ñaanal yéefar yi fi ne, mbindee fi la wax, te mbindee fi moom Yàlla moo leen njëkk a maanaam boyal yërmandeem ci seen kaw. Wa rahmati wasiat kulla shay'in, dégg nga. Te loolu foofu moom génnewu fi kenn, fa sa aktubuha mooy ñii dinaa leen ko jox, waaye waxut ne génn naa fi kenn, xam nga. Te nee na kataba ala nafsihi rahma sabaqat rahmati ghadabi. Moo tax yërmande moom sëñ bi, sëñ moom sañ naa wax ne mbindeef yépp nga yërëm leen, teqiwu ci ñenn wala mu génn ci ñenn, te kenn génnu ci itam. Am na nag ci kilifa murid yi ñu koy tawil wax ne raxmaan, xam nga raxmaan moom mooy yërmande adduna ji nga xam dab na ñëpp, nga xam ne tey maanaam ñëpp tàbbi nañ ci yërmande, yërmande Yàlla moom kenn génnu ci, ndax adduna moom lépp yërmande la, dégg nga. Waaye rahima ji itam man ma da caa tàbbi, ndax xasida ko nu mu ko tënkee raxmaanu rahim la ko tënkee, xam nga ñaar yëpp la ko tënkee. Mi ngoog, yaakaar naa naa taxaw foofu nu ah. Bismillah. Waaw.
Sëñ bi nga xam ne moom da doon jihaad comme sëñ Ahmad.
Ahmad Cheikhou Ba, waaw. Waaw.
Ak Lat Joor mi nga xam ne ab jullit la.
Waaw.
Maanaam lan moo waral songo bi daal ak kan moo njëkk a
Kan moo njëkk a song? Ahmad Cheikhou nag moom moo jógee fa la ñëw ne ñëw moom bëgg a tàbbal waa Kajoor ci lislaam. Xam nga jamono jooju jamono ju jaxasoo la. Fi mu ne léeg-léeg ci ay dégg rek ngay sukkandiku ne ñee da nga am doxaluñ lislaam, nga ñëw ne dama leen ci dugal. Mooy li ndox dal suñu digg ak salafi yi. Xam nga salafi yi ñoom bu ñëwee fii daawanu moo leen tax a jóg ngir yóbbuwaat nu ci lislaam, te fekk nu noonu ci lislaam joo xam ne maanaam jékku nu ngir génn ci dem fenn. Seet nga ne wax lu mel noonu rek mooy am. Maanaam kee day borom positif jàpp na ne waa Kajoor dañ leen war a dugal ci lislaam ak àtteb lislaam, mu ñëw fi doon jihaad. Loolu la sëñ Basiir wax. Nee na ñii ay jullit lañ, di ay di woor, di julli, def lépp, jàkka yi ne fi xas, xudaat yi nekk fi, ay xaad yi, maanaam ñuy àtte lislaam la. Lu ñëwee fii mujj na lislaam lay àtte, dégg nga, àttekat yi nekk fi, lépp lu ñëw ci lislaam lañ koy àtte. Xam nga loolu boo ñëwee dama leen dugal ci lislaam, xam nga loolu ba tey nag moom xel nangu, dégg nga.
Maanaam ñoom xëy na tubaab bi lañ gis mu Lat Joor, maanaam signante ñoom ay accord ànd ak tubaab bi, ñu ne ko yow yéefar nga ndax ak tubaab bi ànd. Waaye sëñ moo xam nga ci maandu rek lay atte, mooy lam doon bañ mooy ñooma bañ leen gañee seen alal yañ jël ak nit ñañ fa jàpp def leen a jaam. Loolu la wax ne jaaduwut, asgor kenn du ko jàppee ab jaam, rawatina ab jullit. Loolu la wax. Loolu it ba tey jékki-jékki rek weddi ko, waaye bi kii di tuub si ci la ko wax ne ko nag la nga ca amoon na nga koy delloo. Loolu nag mooy indi yeneen jafe-jafe yoo xam ni danañ ci taxaw bii di ñëw insha allahu taala bu subaa bu soobee Yàlla. Kon mën naa taxaw sëñ bi, bismillah, wala nu def ñaan. Auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillah.
وليس تنقبض ومن نهى.